أقبل تعال فالشوق طال.
Waaw bébé, naka mu? Si loo nekk? Yaa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Ah, namm naa la trop daal, billaay namm naa la trop. Instant yi xam nga lan laa nam? Say toj di ma tabax, barke Yàlla, yooyu rek laa nam. Billaahi, koor gi moo war a gaaw jeex. Mais nag gis naa benn affaire, xanaa xamoo ne koor gi disu dara, koor gi disu dara de. La da nga war a ñëw ñu fël-fëlaale, sànnee ko, def lu ñu saf. Man loolu laa namm si yow. Waa kii te nga envoyé ma nag say photo yu neex, yaa ma gën a xam, parce que namm naa la trop, billaahi. Sonn laa def et si réglé yi nii mooy loolu.
Ah, man de seen maa jaw bi téléphone boo xam ne bala ngay envoyé message rek di bëgg a dee. Mbaa message bi dafa war a gaaw wàcc. Mbaa yow, ça va? Si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Namm naa la. Hee, yow de kooku loo wax si moom bàyyi nga la ca des. Man bala may gën a dee mu ne day sol robbam yooyu di jaay yiw, te nag saytaane la, lu bon lay sol ci biir kër gi, bu génnee ne day jaay saytaane. Man daraam safuma. Ne Xadi dama koo bañ, man daal neexuma dara.
Nekk leen, nekk leen. Li ngay wax yëpp moom sama nopp doy bisu. Man sama en tant que weeru koor ma bëggal lu baax di la yedd. Ku la ne sago sa taal la bëggal. Weeru koor bonus la, doomu aadama yépp a ci war a profité, jaamu si Yàlla, jàng si Alxuraan. Iran Ndaw waari na, Pape Hann waari na, ñépp wax na ba sonn. Yéen ngeen ne fi new leen fi lu dul jóg yaa sa xarit boobu nga xamante ne tere naa leen ko ba sonn. Baat jàngalu la dara bu baax, sol bu bon, dugg fii génn fii. Su ma waxee ngeen naan man maa bon. Lu baax laa la bëggal. Sama yaay dem na bàyyi ñu fi, bëggaluma la dara lu bon, bëggaluma la dara lu bon. Kon nag boo demee ba weeru koor bonus bi su ma lay woorloo nga war a woor, topp si Yàlla, jaamu si li mu wax. Waaye continuer, àddunaa ngi sa kanam, ngay bon yépp.
Man tey man ni fi ma koy waxee sama gàcce tey jii, waaye lépp ak mbaat bés ni ki tey daa koy bàyyi sama xarit.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Laaji Cheikh.
Ah, sëñ Ousmane.
Siyaar naa la bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm? Waaw, sooy naka rek lay?
Maa ngi si jàmm bu baax. Mais yow damaa ñëw fii di wax ak yow, faale wu ma. Looy def sa téléphone bii? Sama waay. Mais yow lii lan la?
Danga ko doon envoyé far juum.
Yow xanaa nekkoo si weeru koor?
Ah kay.
Mais am na yoo xam ne man du ma ko seetaan de. Yow doomu jullit nga. Doomu jullit nga, del woor te bàyyi si caaxaan yi nga nekkee. Yow xanaa nekkoo si bëccëgu weeru koor?
Ah kay.
Te di keroog yow ba ma wóoru fii nga nekk di ma yàq. Ah.
Bokkul de, lii danga ko doon envoyé far juum.
Mais lii war yaa, lii yaa ko war a rus. Dégg nga lu ma la wax? Am na yoo xam ne man du ma ko àndaale ak yow. Teel sa téléphone, aja. Teel, maa ngi dem.
Sooy toogal.
Non, baal ma dem.
Sooy doo toog.
Non, baal ma dem.
Ah, pourtant sa waay wax na ma dëgg de, wax na dëgg nag, li may topp seytaane nekk si réseaux sociaux bi. Sa të të man sama koor gi tey yàqu na sax. Sa xamul nu may def sax sa.
Alhamdulilahi, mbokk yi nuy seetaan, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon tey ñu ñëw ak yéen ci suñ thème du jour, di wax ci yi nga xam ne ay mbir la yoo xam ne jullit bi woor war na koy sàmmoonteel di ko moytu, mooy lu mel ni jëw ak yu mel ni ñoom, ndax du yàqu koor waaye day wàññi yiwu koor bi, day wàññi yiwu koor bi. Masalan, képp koo xam ne ni julli nga ci sa jàkka du bokk ak julli gi nga julli ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu itam la bàkkaar yi wuute, maanaam bàkkaar yi nga def pendant les 12 mois, les 11 mois, booba bàkkaar araam na, mais bu weeru koor ñëwee bàkkaar boobu dañ koy gën a féddali. Kon nag bëccëgu weeru koor jullit bi war naa moytu di jëw ak yu ni demee. Beneen bi ci des mooy bëccëgu weeru koor jullit bi war naa sàmmonteeg ab gisam, war naa sàmmonteeg ab xolam, ba yi nga xam ne ay yu nuy seetaan la, yi nga xam ne day génn ci télévision yi wala réseaux sociaux yi, moo xam Facebook, WhatsApp, YouTube, yim ciy seetaan yoo xam ne ni dëppoowul ak lislaam, mu moytu ko. Ndax koor dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu ca tënk ca lenn ci charte yi, ca farata yi, mooy al imsaaku. Al imsaaku mooy nit ki fegu an jamii al muftiraati min tuluu al fajri ila gurubi shamsi. Mooy jullit bi na fegu ci lépp loo xam ne nii day yàqu koor, commencé Ca fajar ga ba bi nga xam ne moom la ñuy naan dog jot na, mooy ba dog ju jot, lépp loo xam ne day yàqoo rek, jullit bi war na cee fegu. Te ki nga xam ne day seetaan yu bon yooyu, masalan muy lu mel ni ki muy jokkook as ndawam soo xam ne nii du soxnaam ci bëccëgu weeru koor, ban àgg fenn fi ci waxtaan, kooku mën naa dem ba génneloo ku góor ki loo xam ne nii warta génn ci moom. Bu boobaa shariatul islam daf koy ne kooku bu weer wi bu koor gi jeexee dafa war a kafaara. Kafaara mooy bu weer wi jeexee day woor 2 weer, wala mu goreel jaam, wara mu layal 60 miskin. Kon xam nga ne loolu du punition bu ndaw. Kon jullit bi ci bëccëgu weeru koor na moytu yooyu nga xam ne mën naa indi luy yàq kooram wala mu wàññi tuyaabay kooram. Ñu ngi leen di ziar, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole nangul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي.